Waaye bi mu daanu see dal ci ñaari gor ñooñu, bi ma ko nee jàq sama yaram daa daw ndax sama xol a ko bëgg. Man Wally bu doon ne dañoo teg ñetti kii nu mu tuddati emel la Babel lañ ko xuma Babel. Buñ tegoon ñett àdduna yoo xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur ak Serigne Saliou ma Yàlla booleel. Wally moom ku am sa lu baax ak ku am looy joxe, ku am looy wute, kuy fay ak kuy téye téyel jëlal, man Wally laa bëgg. Dinaa leen xamal nag ñaar, wër kër yi wër añ yi bu dee tax a suur wala mooy lay tax a regg, ku reeru njëkk ya reggu, reeru tey yi du la suur. Loolu nag moom il faut que ma dimbalee ko xale yi. Ku reeru démb ya reggul yu tey yi du la suur, ndax ba ñuy bokk kenn fekkewut. Ba nga xamee ne Yàlla da leen a boole ñu jóge ci seen waajur yi ñu séq lu rafet. Wally ak ni mu def ay raqam ak ni mu leen protéger ak ni mu leen bëggee, man de pour man Wally amul noonu.
Mais nee nañ jàppalewul xale yi nag, parce que dañ bari dañuy wax que ni jàppale ñeneen ñi moo ko gënal mu jàppale ay raxam, parce que bu leen jàppale woon weesu nañ étape bi, que ça soit muy Mandiaye, que ça soit muy Bambali.
Loolu wax bu yàqu la. Man seeni nopp laa dégg, ñoom ñoo wax Wally lépp lu baax lu nu war a wax gor rek dégg naa ko ci ñoom, ñu wax ko Wally. Fii nag réew mi internet tuddul internet, interdenc la tudd bu say wax wéree. Man munu ma ni baax na, lii moo gën, lii laa bëgg, lii moo baax, ma xëy ne bon na.
Dëgg la.
Jamais de la vie. Man ma amee bëtu baax na, bëtu baax na rek laay xool. Ñoom ci seeni làmmiñ ñoo ne Wally baax na, ñoom ci seeni làmmiñ ñoo ne Wally gën, ñoom ci seeni bopp ñoo ne Wally nu jàppale, Wally nu dimbali. Te Wally ku mu jàpp buñ la nee jàpp xam ne jàpp na la. Day ndaw nag di liggéey. Te nag cër sax nag Yàlla dina fekk ñaan ñu bokk ndey ak baay mu séddale ay cëram. Nga mujjee juddu ci famille, say mag njëkk laa juddu njëkk a sonn, mu ñëw Yàlla teral la ni mu la teralee, Yàllaay séddale. Yàllaay duy mbuus yi, te mbuus mu duy nag bu demaatee beneen mbuus lay duy, waaye booba romb nag. Te bu nee dina jol-joli rek dina jol-joli, bu nee bax bi dina saxaar, dina saxaar ba àdduna bi yëpp dégg ko. Cuuraay li nga xam ne day gilli te du xeeñ ak cuuraay liy xeeñ bokku nuy façon. Wally nii mu mel Yàlla. Wally nii mu mel Yàlla la, ba koy waa Yàlla di def ci Wally tàgguwul jaaga, tàgguwut baayam coon. Wally dafa ñëw, Wally moo gën a jommal ndeyam jommal baayam, ndax nii mu mel Yàlla. Di nga jur sa doom mu toog ba mu yàgg, nga toog ba mu yàgg di ko xool di ko xool ba si yàgg nga di lii nag lan, qu'est-ce qu'il y a? Mais boo xalaatee cëru Yàlla yi ni mu koy séddalee, xoolal li Yàlla defal Soxna Aïda Saliou. Réew mi li muy bari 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 ñëpp a mën, waaye xoolal ni Yàlla def Soxna Aïda Saliou. Fii boo tegee vidéo yi mu génn ci internet bi, xool bu xool Soxna Aïda Saliou am mbégte, xool bu xool Soxna Aïda Saliou bëgg ko, bëggloo ko keneen koo xam seetaanul woon Soxna Aïda, mais da ngay jël vidéo Soxna Aïda partagé ko sa téeméeri xarit sa fukki moroom, ñu ne seetaan leen Soxna Aïda fël na. Loolu man maa ko liggéey, sama yaay ko liggéey, am na lu mu ci def, ndax comprimé kal bala kaa kenn naan ñu jox la ndox, te buñ la joxee ndox il faut nga am loxo boo ko jàllalee. Ñun ñëpp ay secours lañu, muy yaay muy papa, waaye kii dogal dogal yi suñu boroom la.
Mais foofu ba problème yaay booy foofu foog ñu taxaw ci cas boobu, parce que foofu problème ba du fa am, surtout dem ba ci biir famille yi, ndax yaa ko wax sànq, Wally ak Bambali ñoo bokk benn baay, ndax ku ne Thione Seck wax Mapenda Seck wax Ousmane Seck ak ñooñu suñ papa yu baax yooyu.
Waaye tamit
Donc buñ demee ba ñoom ba moom Bambali mu signé ci label boobu nga xamante ni Subatel, lu waaye gàtt gàtt xel gàtt gàtt xam-xam ci showbiz xam ni ay rivaux Wally Seck direct lañ, ndax ngi ñu bari ñoo xamante ni fi mu ne dañuy concurrencer ak Wally, foofu lañ leen gembee, foofu problème baa du fa am.
Mais ma wax la leen sama doom, dama am rek lu ma la bëgg a laaj tuuti na xel du doy. Ma bëgg ma di ko laaj tamit sénégalais yi. Xoolu Wally ba mu taxawee ne man a Wally ba léegi, ñaata jour ngay toog te doo dégg ne kii attaque Wally la bëgg a suuxal, te saa yu xoolee boppam moom nekk ci biir kàmb gi fay Wally tiim ko ca kaw. Yaa ngi xool loolu. Wally taal bu Yàlla taal la, sànn ci matt gën, waaye mag ñi xamaa na mën nañoo séen la ca kaw te xale yi duñ séen la ci suuf. Mag ñi nañ defaraat xale yi ndax Papa Thione nekkatu fi. Papa Thione nekkatu fi de.
Kon dafa mel ni mag ñi dañuy seetaan.
Non, waxuma dañuy seetaan, mais du wees xale yi. Léegi du xale bu nekk mag moo lay def loo. Léegi xale yi kenn ku ne yaay def loo xam sax du neex sa mag. Ndax démb di gis naa Kéba Seck, maa ngi koy nuyu, Sama bàyyi doom jooju maa ngi koy nuyu. Mën na way, ràññe na nit, ndax man mi dey bëgguma bëgg Waly. Keroog bi ma njëkkee tase Kéba, xam ma xawma ko. Ci koor gi ñoo damaa yegg, mais Kéba daf ma téye. Téye bi ma téye, man dama gis ne daf ma téye comme ku téye Waly, parce que dafa jàpp ne doomam ji ma bëgg, te daf ma ko wax, dana ma ni nga def sama doom ji, looloo gën a yokk sama bëgg ci yow. Wax ko publiquement, wane ko publiquement, xoolee ma ko, jàppee ma ko. Ay bàjjanam, ay bàjjani Waly, buñ ma gisee keroog ci tànt boobu ci koor moo ñu dajale benn ndogu boo xam ne Kéba, xale fan si club bu Kéba yi ñoo ko doon def, ñu boole ma ci, ñu invité ma, def ma invité d'honneur. Mais keroog gis naa ay mbokki Waly, mais keroog boo gisee ni ñu ma encadré, man dama dem ba am, dama am kersa, parce que dañ ma won bëgg, dañ ma won yëg, dañ ma won safoo, te du kenn waralu ko ku dul Waly. Parce que nag genn golo gàtt na, waaye loo ca laal borom yëg ko.
Borom da koy yëg.
Te Waly dama man damaa xam, man du ma am na nit ñu bari ñoo xam du ma leen réserver sama bopp. Soo déggee ma ni Waly, bala ngaa déggati ma ni wiiw, dootoo ko dégg de. Man benn bëgg laa am, man benn.